Du ko def ci frigo, du ko def ci dara. Ba parfois bu ko naree lekk sax, maanaam parfois mu xaw a am xet wala caf ba licencié la ko daan lekk. Naar dafa tibb sax rek, sëñ bi yàbbi ko te kanam sëñ bi amu ci kersa parce que mënu ko lekk.
Effectivement.
Xam nga la ñii nii lañ ñu bëgg a présenté ci beneen anam, duñ ko def parce que xam nañ leen jox yóbbu itam nag dañoo dund itam doon ci nag. Bàyyi fi ay mag ñoo xam ne yàggul. Tey boo demoon Tiwaawan gee, da nga fa gis koo xam ne moom baayam dana la man sama baay gis na Maodo, dana la wax loolu. Tey boo gisoon Mansour Mbaye, baayam gis na Maodo. Kon loolu yàggul. Ah. Boo gisoon tey ji nu mu tuddati, sëñ Muntaxa mi, baayam gis na sëñ Tuba. Loolu yàggul. Sëñ Muntaxa ba demee Tuba fekk ko fa. Sëñ Mbaye, sëñ Moussa Kana kii ko gis sax ku la gis. Ku gis waaju ko gis, su ngeen demee ca boobu ba bis mu ràmm leen, kenn du torox. Bu dee question imam Dicko bi ngay wax. Ak Mali, imam Dicko, man nag foofu dama gis ne combat bi daf koy bëgg a personnaliser ci boppam.
Mooy imam Dicko.
Waaw.
Nag.
Da koy bëgg a personnel parce que gis nga politique étrangère bi, il faut nga comprendre ko yow kilifa diine gi. Comprendre itam politique sociale bi yi nga xam ne moom la sa dëkk soxla. Comprendre dañuy wax politique sécuritaire bi sa dëkk soxla. Comprendre li ñuy wax politique judiciaire bi sa dëkk soxla. Parce que bu fekkee ne si guddi yi ñu toll, armée malien bi ñoom ñoo téye état bi. Maanaam bu ñu ko téyee, ñu gis ne mboolem force étrangère yëpp ñu ngi dëkk mal Mali, ba egg ci ministre bu Espagne bi wax na sax dàquñ ba am fa ba amal Mali ay intervention militaire. Ñu dem ba France bi nga xam ne moom moo la colonisé woon, mi ngi la xool ay bët jàkkaarloo yow, parce que dàq nañ fa ambassade am bu nekk sa premier ennemi ak dooley France ñu toll. Dem ba maanaam daanaka Union européenne ak américain yi ñëpp ñu ngi teg Mali par sob, teg soldats yi ba ci CEDEAO bi nga xam ne ñun sax daanaka France ko moom, ñu teg Mali par sob. Économie ba lépp jaxasoo ngir ay nit ñu bëgg indépendance. Yow nga bëgg a jël peuple malien bi doon état malien ci loolu, man yaakaar naa daal loolu matoon naa xalaat daal. Bu fekkee ne ñoom dañu waxoon lu defuloon, maanaam ñu def ko lu ñuy wax póotum biir nekk. Póotum biir nekk mooy na dem bind ay loi wala mu bind ay proposition, déposé ko ci Assimi Goïta, mu waxtaane ko ak moom, mu xam fan la Assimi jëm ak lu Assimi bëgg. Mais bu fekk attaque étranger yooyu yëpp dafa dëgmal Mali, mu bëgg influencer waat population Mali bi, ñu doon ñu nekkaat beneen groupe pour attaquer waat Contre Assimi Goïta, man jàpp naa ne loolu tax.
contre Assimi. Loolu est-ce que
Mali la ko bëgg yàlla la, ko bëgg diina te ko jub la, kenn werantewul loolu parce que ndax
Mais est-ce que maanaam loolu du néewal doole nguuru Mali ci
Waaw, mooy li ma la wax rek. Moo xam nga da koy néewal, dafa lu tax da koy néewal doole mooy moom ku bëgg yàlla la, ku bëgg yonante la, ku jub la. Ndax joxoon nañ ko fi 50 millions moom. Bu ko Ibrahim Boubacar Keïta joxe, da ko filmé, wane ko, delloo ko xaalis ba. Kon kooku dèjà di ko tuumaal ci wàllu nguur. Waaye dafa am loo xam ne wàllu politique étrangère bi, il faut nga comprendre. Da ngay pour comprendre li ma la ko limalee yëpp. Xam na actuellement réew mi fi mu toll, xam ne faaw ñu bafngu, faaw ñu raam, faaw ñu fipp, faaw ñu xëccu, toog jaar ci ay situation yu tar yu metti ba baa ñu koy génn, xam ne lii du luñ mën a xëy rek génn ko. Parce que bu fekkee yow was yi nga daan teg sa réew pour dox muy France, was yi nga daan teg sa réew dox pour muy CEDEAO, was yi nga daan teg sa réew pour dox muy force étrangère bi, bu yëpp xëy nañ bala ba pare créer la ay terrorisme ci sa biir réew. Ah, yow ki la daan jàppale muy Russie, actuellement mi ngi ci coow moom itam. Léegi nag bu bëggee mobiliser waat beneen force ci biir réew mi nga xam ne mooy force intérieure bi, ah, mu attaqué état Assimi Goïta, loolu musiba la doon moo xam ne bu sottee moom man di ko du ko mooy.
Jàpp nga ne mën na réussir lii nga xam
Non, du ko réussir, parce que itam du ko réussir.
Malgré ni Maliens yi joxe.
Non, du ko réussir.
Mën na réussir.
Non, du ko réussir, kenn du ko réussir. Loolu moom man maa la ko wax fii bindal. Parce que gis nga Mali, li leen Assimi Goïta defal ñoom, bu ci yemoon ak ñoom képp, ñoom doyal, ñoom baax na. Mooy tàqale yi ñu leen tàqale ak France képp, bu ci yemoon ak ñoom, ñoom sant nañ. Maam récupéré bu ñu récupéré seen or di ko produire seen bopp, bu ci yemoon ak ñoom képp, ñoom baax na. Bari nañu France ak sécurité, problème sécuritaire bi fa amoon wàññi ko na de. Coow li bàyyi wàññi ko na, xeex ba wàññi ko na, rayante ba wàññi ko na. Loolu rek déjà ay jéego la. Dégg nga, beneen affaire it amaat na, mooy politiciens yi daan occupé état ba, di jël alal ji di yàq, dem ci ay boîte de nuit, dem ci ay restaurant, di dem Europe, di càkkaay yooyu yëpp, dégg doo ko Mali gisatuloo ko fa. Ba ñoom di ko ba muy woote moom ca wooteem booba, lii la waxoon ne lii laa gis ci dëkk, te booba population bi ñun ñëpp ñoo ko gisoon. Population bii nag aussi dafa am ay problème personnel ak Assimi Goïta. Problème personnel boobu laa gis ne moo la bëgg a transformer, yóbbu ko ci def ko problème général. Problème personnel mooy dañuy def lu ñuy wax benn constitution bu bees. Muy campagne oui ak non.
Moom vie bi daal di gagné.
Référendum assise nationale lañ fi defoon.
Voilà, moom perte ko. Assimi Goïta bi daal di gagné référendum yi. Léegi nag la ca war mooy sama wa taxatan, parce que yow da nga yow gëmoon nga ne yow Malien yi moom ñooy dogal. Yow moo gëmoon loolu, moom Assimi, moom imam Dicko.
Imam Dicko, waaw.
Yow moo ñu ne comme ñoom ñoo dogal, dugg leen dogal lii, bu ngeen dogalee lee baaxut, ñoom ñu gis ne yow li ngeen di wax baaxut, la koy wax moo baax, ñu dem def la koy wax ay na yewén nag nangul dogal bi Yàlla bi. Beneen bi ci dolli ko mooy moom bëgg a dem voyage, ñu daal di nangu passeport am, ne ko mënuloo génn réew mi. Loolu xamees na ko ci, xamees na ko, parce que gis nga communauté wala groupe wala diine wala idéologie bees bu mu ci mën a doon, bis bu demee ba commencé sax ay donk ci biir mbooloo moom yi, ku ci bëgg génn dem bitim réew, dañ laa war a téye. Parce que bu ñu bàyyi nga dem bitim réew, da ngay créer ay tendance. Tendance yooyu nag day indi problème idéologie boobu.
Surtout moom koo xam ne dafa am influence ci kii bi.
Ku am influence, doo ko bàyyi mu dem ba bu demee day créer beneen, day créer benn mbooloo boo xam ne day contradictoire.
Am nañ seen benn coup d'état boo xam ne sax bi ñu defoon Bandaw, dañ koo tabb pour mu doxal ko moom ci fan yooyu mu génn dem France gisee ak Macron, ñëwaat, ci lañ ko coup d'état moom tamit wàcce ko.
Foofu laay waxee. Loolu misaal ma la ci jox, Seydina Umar ibnul Xataab, moom la nekk président de la République, amirul muminin. Daf ne benn saxaaba mag bu génn Madina, ñëpp bu doon séquestré woon, tëj leen, kenn daawul génn. Waaw, bu ngeen génnee, kenn ku ne day am taalibe, ngeen ne ci affaire tendance. Kenn ku ne Waaw, kenn ah.
Boobu ban jamono la? Boobu ban jamono la woon?
C'est boobu Omar, boobu bi Babacar faatoo, mu doon xalifa. Boobu la ko wax ne maanaam amul kenn kuy génn, Abi Hurayra yow doo génn. Borom xam-xam boo ñëwee ñaan xam-xam Abi Hurayra moom moo doy, ndax moo gënoon a jege yonent. Bu Abu Musa al-Ashari doo génn, boo génnee ñaan ñee ñëw topp la, ñenn ñu topp la. Boobaa mu nekk ay tendance. Ci biir diine ji kenn du ko mën a régler, yéen ñëpp da ngeen di toog, maanaam genn kilifa guy doxal, lu may def dinaa leen laaj, lu ngeen wax ma def. Problème amut. Bi mu demee ba Seydina Ousmane Mahfan daal di ñëw, daal di libéraliser marché bi, ne jàkk jàngoo ku mën a nodd noddal. Ci la coor, ci la lislaam tàkk ba tey fayagul.
Waaw.
Kon man damaa gis ni daal su ma sañoon, wala man ma gisoon ko, moom Assimi Goïta day bàyyi yooyu muy def te seet weneen yoon, ndax itam dana baax loolu ñu organiser ay élection yoo xam ne civil dañ koy yitee am nguur gi, waaye loolu dañ koy waxtaanee ñoom.
Loolu bokk na ci li kii li imam bi laaj na.
Waaw, loolu
Ndax nee na il faut ñu sampaat affaire yi, jox ko ñi nga xam ne ñoom ñooy civil yi.
Waaw, loolu laa wax, man a ci biir loolu. Maanaam ñoom dañ ko war a waxtaanee laa wax. Waaye waruñ ko warut a créer benn kuréel boo xam ne dañuy def attaque direct ci kuréel benn, wàcc leen force. Léegi bu leen wàccee pare, comme fay teg?
Alors que waxoon nañ ne ñoom temps bii lañ fiy am.
Waaw, xam nga dañu, waaw, léegi xam nga temps boobu mu ne moom la fi am, moom Assimi Goïta.
Ba nangul leen ko.
Waaw, maa ngi ñëw. Assimi Goïta déedéet, dañ ko ca forcé woon rek. Boobu CEDEAO ñoo ko ci forcé. Moom daf ne 5 at lay toog ngir li mu bëgg a def mu def ko. CEDEAO ne ko 2 at lañ la may, xaw ma ñett, mënut a weesu. Ba mu demee ba sonn ba sonn ba sonn, daal di wax waaw. Te man waxoon naa fii ne bu nee waaw dana ci génnaat, parce que li mu bëgg mënu ko. Ndax réew mi mu ne daa bëgg mu ci loxoy France, ñu démarré tuuti, demagut, li mu bëgg amagu ko, mu bëgg koo bàyyi civil ca France la jëmaat. Te Assimi loolu du ko def.
Effectivement.
Parce que Assimi actuellement nii, bi fi wàccee nguur gi, bàyyi France daal di contrôler waat nguur gi, moom dañ koy jàpp te dañ koy rey. Du ko def loolu dana ko def, du ko def. Bu fexee ba teg ko ci loxoy malien bu wóor boo xam ne moom yéen bi ñu ci am moom la malien bi soxla, moom la malien bi am, du am problème. Te loolu moom la, loolu lay wër, amaan nga koo gisagut. Imaam bi ko naka def ndànk tuuti rek.